Asalaamaaleykum monsieur internaute Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Fas yéene, comme ni ñu koy defee à chaque fois, wàcc ci terrain bi, daal di waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi. Léegi nag dinañ dem ca Bon Maraîcher, waaye buñ fa jógee itamit nañ dem fa nga xam ne moom mooy Dalifort, dem wax ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi ci régime bi nga xam moom moo fi nekk, muy le président Diomaye ak Ousmane Sonko, seen ay doxalin nan lañ ko gisee. Itamit DPG bi nga xam ne ndikki ëllëg ak jàmm la war a doon, Ousmane Sonko war a janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les députés du peuple, waxtaan ak ñoom ci la nga xam lañ bëggal réew mi. Moo tax tey ñu daal di wàcc, ma ànd ak Lay Diallo ak Ousmane, ñu daal di dem rek daal di waxtaan ak sénégalais yi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye, ñu bëggoon a xam rek sa xalaat ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekk.
Waaw, régime bi de, li ñëpp di wax rek, ndax ñun jeunesse bi, ñun ñoo leen fi teg, te yaakaar naa ñun ñoo leen fal tamit. Xëy na amaana liñ doon laaj lépp jot nañ ko am ba depuis ba kii bi jàllee, élection législative bu mu jàllee ba léegi. Ñoom, bon, peut-être liñ bëggoon am nañ ko, muy majorité bi, mais ñun liñ doon yaakaar ci ñoom, bon, ba tey gisaguñ ko quoi.
Lan ngeen doon yaakaar?
Waaw, bon, ñu doon yaakaar lu bëri si ñoom, parce que tamit depuis bañ toogee ba léegi, mën nañu wax réew mi amagul liggéey normal. Bon, ci yenn jeunesse yi quand même. Waaw, xëy na peut-être am na ñoo xam ne tamit, bon, ñu ngi liggéey, mais demeewul nu mu waroon a demee si ñoom, parce que fii tam kenn ku ci nekk responsable nga. Sonko avant muy toog ak ñoom Diomaye avant ñuy toog, dafa am loo xam te ne dañ ko diggaale woon ak population bi, mooy que ni buñ toogee lu bëri nañ ko yembal waa population bi. Mais ba tey, bon, teguñ ci seen bët. Comme nag ñoom nag ñu ngi doon laaj majorité bu bëri pour mën a liggéey, mais comme jox nañ leen majorité, nañ doxal boog nit ñi mën a gis ba xam.
Waaw, xam nga semaine bii ñu ngi doon voté li nga xam ne moom mooy budget bi, maanaam jox ko ministère yi à ce que ñu mën liggéey correctement. Est-ce que du looloo tax?
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, xëy na peut-être bu ñu leen mayee temps fii ak ci kanam, ñoom dañ mën a prouver dara quoi pour population bi. Mais nañ bàyyi wax bi, wax bi la ñu war a wàññi, rawatina nag premier ministre bi, na wàññi wax jublu ci jeunesse bi daal.
Ousmane gëj naa wax.
Non, ba tey mi ngi wax de, xëy na peut-être, bon, dañ ko gisul rek, mais mi ngi wax de. Waaw, ñun daal loolu daal lañ koy sant, na jublu ci jeunesse bi, parce que tamit jeunesse ëllëg ñoo yor réew mi. Waaw, muy man di ñeneen ak keneen ku mu mënti doon, muy jeunesse bi rek. Waaw, nañ jublu ci ñoom daal.
Suba Ousmane Sonko war a dem Assemblée nationale def li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale, wax askanu Sénégal fii ak 5 at ana fan la ñuy yóbbu Sénégal.
Waaw, mais man nag dama jàpp ne, bon, même fii ak 5 at sax day xaw a métti te day xaw a yàgg, parce que loolu dafa bëri. Waaw, non, réew mi moom ni ñu ko bëgg a yoree, ñoom waxoon na ko bu yàgg. Moom ne woon na carrément bu ñu ma fi falee, lii ak lii ak lii dinaa ko doxalee réew mi. Waaw, mais bon, mooy li ma la wax, moo tax man la maanaam même bu ko fësalul tam ci ay wax tam, na ko jëfee ñuy gis, parce que ñun jamono instant bu ñu toll nii, yaakaar naa ñun soxla ñu ay wax daal, liggéey lañ gën a soxla ko wax.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Papa Loum, conseil municipal ci mairie Dalifort fii, waaw.
Voilà, tey ñu ñëwoon kon fas yéene waxtaan ak yow ci mbirum politique, régime bi nga mu fi nekk di Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Bañ fi nekk ak léegi, boo ko doon évaluer, lan nga ma ci wax?
Waaw, vraiment dañuy ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax nag changement bi moom bari na Sénégal yi ko doon xaar. La preuve mooy li tax premier tour ñu jox leen 54 %, législatif ñëw ñu joxaat leen majorité bu mel nii. Kon dafa mel ni majorité Sénégal yi ñu ngi doon xaar loolu, di xaar nag liñ leen jaay ñu jox leen ko. Dafa am njëg bu ñu jaayanteeg Sénégalais yi ba tax Sénégalais yi woteel leen. Kon ñoo ngi leen di xaar li ñu waxoon nit ñi ñu def ko rek. Loolu daal lañ leen xaar ci ñoom. Waaw, léegi daal parce que actuellement ni ñoom li ñu waxoon nit ñi ba tax nit ñi jox leen seen carte, loolu kon ci ñoom la dese. Waaw, léegi nag vraiment tam suñu xel ngi ciy dal nag, li ñu waneegoon itam dal na xel, dal na xel, ndax changement mi nga am. Waaw, changement mi nga am bu baax a baax.
Léegi suba Ousmane Sonko war a dem Assemblée nationale def DPG am, mu nekk tamit événement boo xam ni askanu la mu moo koy xaar.
Waaw, askan waa ngi koy xaar bu baax a baax a baax ci yu bari nag, ci point yu bari.
Ban ak ban?
Sécurité bi moom lañ koy gën a xaar. Sécurité bi moom vraiment moom nit ñi sonn nañu lool ci. Waaw, kenn ñemetu la génn fajar ci côté yu bari. Kon laaj nañu ñu renforcer waat sécurité bu baax a baax a baax. Wàllu tam kii bi ni ñu koy waxee sax, dépasse bi soxla nañ ko bu baax, ñu wàññiwaat ceeb yeeg sukkar yeeg yu mel noonu. Waaw.
Denrée yi.
Daara ne si waaw, première kii yooyu nécessité yi soxla nañ ko bu baax, ndax nit ñi tam sonn nañu, affaire yi aju na lool, prix yi.
Waaw, te vraiment comme bi demeegul noonu, nit ñi nag comprendre nañu, ndax nag Wolof Njaay nee na diggante summiku ak solu yaramu neen xaj na fi. Kon yaramu neen boobu nag warul yàgg, ñoo ngi leen ciy xaar nag ci wàll woowu. Comme léegi njort nañ daal bu xasee def lii des li ci des nag moom war nañoo gis suñ bopp ci mbir yi daal. Waaw, loolu daal war nañ koo gis ak itam gën a serré waat frontières yi ba réew mi vraiment tam, parce que insécurité bi daal kenn xamul fan lay jógee pour le moment. Loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax ba nga xam ne si vraiment nit ñi buñ tëddee daañ mën a nelaw. Côté boobu nag, côté boobu moom nañu xoolaat frontière, xool ñi dugg suñu réew. Suñu réew itam vraiment tam nit ñi soxla nañ seen bopp, ndax nag fi ñu toll nii des fois da ngay am carte d'identité dem ci état civil ñu ne la moomatoo ko, am na borom. Yooyu itam jar na xoolaat bu baax a baax. État civil bi jar naa xoolaat, parce que des fois da ngay gis ku am jàng ba war a am loolu dem ñu la kayit bi am na borom. Waaw, te boo génnee bitim réew fii da ngay gis yeneen i nit yuy réclamé sénégalais, fekk doo ñoom duñ ay sénégalais. Kon kayitu Sénégal am ko ni mu yombee woon tam, loolu jar naa xoolaat bu baax a baax a baax bañ mën a sécurité Sénégal yi, man leen a xam daal ñoom ñooy ñan. Waaw, loolu tam daal soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal bokkoon na ci liñ bëggoon na signaler ñun. Di leen sant nag yéen itam, parce que solution bi ngeen wax dëgg la, yéen solution yi ngeen ci biir mbir mi. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen kattan, parce que nag am ngeen solution te seen gars yi leen jiite itam am nañ gis-gis, ñoo ngi déglu seen wax bu baax. Waaw, ñu ngi jàllale seen message yi Sénégal yi soxla, mi ngi dem ci solution. Kon solution ñoo ngi koy déglu, di ko soutenir aussi, di ko ñaanal mu gën a nekk solution Afrique même.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Tur bi nan la?
Man la Mamadou Diop.
Mamadou Diop. Voilà, tey ñu fekk la fii nga xam ne moom mooy Baux Maraîchers. Ñu bëggoon a xam sa xalaat ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekk, nan nga ma ko mën a jàngatal depuis boobu bañ fi nekkee ak léegi?
Waaw, ñun ñu ngi fii ci marché bi di jaay, doon ay xale, ay ndaw di liggéey. Waaw, li ñu bëgg daal njiitu réew mi ak premier ministre def ko mooy jàppale ñii nga xam ne ay néew di doole lañu, dañuy ñëw di lal ci marché yi, ñu leen di dàq ak di leen bundu xatal. Tey boo demoon Tëngéej ñii bala ñoo lal rek 7 heures jot wala 18 heures, 19 heures la ñuy lal. Loolu daal mooy sunu mbébét ñun ci dëkk bi. Waaw, ay jaaykat lañu, demuñ ci gaal gi, demuñu fenn, ñoo ngi daan suñu doole, doon ay xale. Ñii ñëpp gisoo fii ba fële, cat ba cat. Waaw.
Fi ngeen lal war ngeen faa mën a lal.
Waaw, fii moom waruñu fee mën a lal ndax marché la, ndax oto yi dañ fiy jaar te public la. Waaw, boo demee Tëngéej tamit noonu, dëkk bee toj fi mu ne nii, fu waay neex tàllal, loolu la. Dëkk bee toj te fi mu ne nii ndaw ñi amuñu fu ñu jëm, loolay problème bi. Te sedd bi fi mu ne nii, gaal gi Yàlla Yàlla tere. Waaw, waaye fii ñu dëkk nag muy suñu réew lañ mën a suturloo, mën cee dimbali suñuy njaboot ak ñeneen ak ñeneen. Waaw.
Ousmane Sonko war a dem assemblée suba incha Allah, war a waxtaan ci naka la ñu yoree réew mi seen premier mandat. Loolu tamit mbir la.
Waaw, naka la ñuy yoree réew bi léegi ñoom ñooy xool rek, comme que ki fi nekkoon jugee na fi, ñoom ñi fi Yàlla teg nañ jéem a xool lu ñu liggéeyee réew mi ba réew mi jëm kanam rek. Waaw, Yàlla baax na, nañ ci nekk rek te jàppale ndaw ñi tamit. Waaw.
Ndaw ñee leen fi teg.
Waaw, ndaw ñi moo leen fi teg, ñoom ñoo ko jàppale di xeex guddi xeex bëccëg ba mu toog fi tey. Kon war na leen mën a soutenir, jàppale leen. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Voilà, mi ngi noonu nag, gis ngeen li nga xam ne mu la ñu indiloon tey ginnaaw bañ demee ca Bon Maraîcher. Dégg ngeen bu baax li nga xam ne rek askan foofu la nga xam ne àddu nañ ko jëm ci thème bi nga xam doon nañ ko waxtaanee. Itamit fii ci Dalifort, dégg ngeen bu baax a baax li ñu wax. Ñenn ñi nag ña ngay xamle que ni ñi fi nekk nañu liggéey te wàññi li nga xam ne rek moom mooy coow li, nañu liggéey te bàyyi wax ji, ndax askan wi ñoom ñoo leen fal, rawatina ñi nga xam ñoom ñooy ndaw ñi. Ñeneen ñi nag gis ne que ne kat ñi fi nekk ñi ngi liggéey et que am nañ ci ñoom li nga xam moom mooy yaakaar bu baax a baax, te ëllëg jàmm DPG Ousmane Sonko bi jarul lenn loo xam ne dañ ko ko wax, ndax moom xam na yite yi askan wi te xam na itamit la moo war a askan wi daal di ko fi teg moom ak le président Diomaye. Mu nekk xalaat yoo xam ne daal dinay wuute loolu. Tey lii lañ fi daal di indi woon, di jaajëfal ay Diallo mi nekk ci caméra bi ak Ousmane ak Top, di jaajëfal ñëpp, di leen jox di daje ni ki ëllëg ak jàmm ak beneen gox bu ñu war a dem waxtaanee waat ak leneen.